Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wahab li al ilma as-saxiixa wal amal as-saalixa alladi yukammilu al amal. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Lin xaadatil ujuru wal masaalixu bi tey wal jës bi wa inni Serigne Saliou. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Maa ngi ñaan ku fi teew ku nekk te Yàlla man loola ko nga wax ci saw làmmiñ Seex Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi ñaan ku ci gën a kawele yàlla na Sëñ Tuubaa faj say ajo. Ginnaaw ba ñu ngi ñaanal sunu yaakaar ja, sunu jàmbaar ja, waaye jàmbaari lislaam ja, Sëriñ Saaliwu Mbàkke moom borom Tuubaa, yal na Yàlla dolli ay yërmandeem, waaye yal na Yàlla dolli nu ko fayal barkeb xel koom. Ñu maase ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine Fall yaaram, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Ginnaaw loolu nag ñu door a ñëw ci ñi jiite liggéey bu am solo bii nga xam ni mën naa ni modèle la boo xam ne àdduna bépp ci war a roy, waaye ñu ngi ciy ñaanal Sëriñ Abibu ak Sëriñ Mamor ak mbooleem jëwrin yi nga xam ni ñoo nekk ci Touba ci kanam, Yàlla dëgëral leen te kàttanal leen. Waaye particulièrement nag ñu koy beral waa diaspora, waaye waa Italie gii nga xam ni fi la nu nekk ànd ak ñoom liggéeyub Sëñ Touba bi. Te sëñ Ahmadou Dieng Tindodi mii du mooy jëwrin ji, mooy jëwrini Milan gi. Moom sama mbokk la, ndax sama maam sëñ Modou Moustapha rek la yaakaar. Sëñ Cheikh Aliou moo ko jox kër Tindodi, moo ko jox kër it Daaru Nayim. Ab taawam it mu tuddee ko ko, am caatam sëñ Cheikh Aliou yar ko ba yeewi ko. Man mii sama mag bokk ci waa kër Serigne Daaru Xasan Ndiaye, Serigne Cheikh Fat Silla Ndiaye xéewal tarbiya leen ba yeewi leen. Kon moo tax bi nga waxee léegi ni doomi murit a fi des, waaye day wax ju am solo. Di nuyu bu baax nag sëñ Cheikh Badar Mbay mii nga xam ne sunu teewaay sunu borom ci moom la ko jaarale. Moom it mu ànd ak yéen liggéey bi, waaye pas-pasam ak bëggam xasida yi ak bëggam lu baax tax na jataay yu mel nii bu amee da ko yaatal ba ku ne man cee gis sa bopp. Muy taalibeeb Sëriñ Massamba Diop Sam boo xam ni bu ñu tuddee sëñ Massamba Diop Sam rek fa la pësteef yam. Di nuyu bu baax nag sëñ Massamba mii nga xam ni ma nga bàyyi ko ba Mantova, nga xam ni ñoom ay wëllëre lañu man ak ñoom, ak sëñ Cheikh mii nga xam ni seen gàmmu geeg màggal gi jataay yu bari dañu koy ànd ak ñoom di déplacé wu Milan ba Mantova. Kon nag yàlla na Yàlla saxal taxawaay bi. Waaye damaa bëgg a wax lu gàtt rek ci liggéeyu Touba ca kanam bii, waaye day baat boo xam ne Serigne Saliou Mbacke day doomi borom Touba. Ay waay ñiy wax nañ déglu ngir sëñ Touba, wala ñu tëj bunt bi sax, nañ ñu déglu rek ngir jëmmi sëñ Touba. Sëñ Touba neex na neex goo xam ne bu ñu koy wax tekk rek a ci topp, leneen waru cee topp. Waaye ñu ngi nuyu bu baax sëñ Moussa Jenn mi nga xam ni mooy jëwriñu jataay bi. Xam nga yoonu murit ni mu baaxoo mooy jataay bu nekk ka fa gën a jege sëriñ bi rek mooy sunu kilifa. Te moom mii maamam sëñ Issa Jenn, sëñ Issa Jenn bu nu ko waxee rek doy na sëkk ñu nu yoonu murit mooy maami sëñ Moussa mii. Toogaayam bii ak wayefaayam bii daa dis gann ci saahir ak ci baatin. Ndax sëñ Issa bi sëñ Touba santaane liggéeyub jumaa ji, jumaay njaareem, booba mag ñi kenn ku ci ne daa daw ñëw ci sëñ Touba. Waaye sëñ Touba ci boppam moo waxal boppam ni jumaa ji dey sama borom wax na ma ne Issa mooy jëwriñ ji. Te booba ñi sant Mbàkke bari na lool, waaye ñi fi nekk ci seex si ñu di leen tudd bari na. Waaye sëñ Issa Jenn la suñu borom bëgg mu jiite liggéeyub jumaa njaareem ji. Nga xam ni keroog sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan 100 000 ya mu daa joxe ci loxob sëñ Issa Jenn la ko daa teg. Moom nga dégg sëriñ Moussa Kanaan sëriñ Mandumbe saa nijaay njool astawaalo ndumbe laay, waykat ba jooyle leen ma waay, baykat bu mag ba làqu na. Sëriñ Mandumbe yaatuwaar mbayam ma jiitu nag ji xër.
Bay na ci xur, bay na ci joor, daal ni billaahi loolu yàgg na. Mag ñi dañoo amoon pëseef. Sëñ Isaa, Sëriñ Saaliw mooy doomi borom Touba ji fi mujj. Nun nag am na nu tawféexi bi Sëriñ Saaliw ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëriñ Touba defoon ca mag ña, ndeem yeyoo ma ko, ma barkeeloo ko, nu bokk ci ne dem ci Sëriñ Saaliwu. Waaye Sëriñ Saaliw li mu nuroog borom Touba dafa bari. Xam nga sëñ Touba bi mu fii ne booba ay rakkam a ngi fi ak sëñ Mor Jaara mii magam, waaye àddina sépp ba ci nasaraan si dem nañ ba jàpp ni sëñ Touba moom du ko fiy jóg. Ndax nettali na sëñ Amsatu Jaxate ni ko sàllaw dey bu ma masaa xëy ca Gabon ba dégg ñu sol seen dàll yooya, ma dégg ñuy këggi këggi, danaa xam ne bis boobu ci fitna rekk laay yendu. Sëñ Touba mi tax ñu daje fii diirub 8 at yu manqué ay weer yi mu def Gabon, benn minute bu tubaab yi mas a def lu dul jële fi bakkanam amul, waaye mu résister. Lan la wax? Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li malikil muttara. Ñoom de ñi ngi may génne ngir lislaam ji fay, waaye xamuñu ne génne gii ñu may génne gàcce lay doon ci ñoom, ndax ëllëg seen dëkk yooyee danaa fa am ay kër, sama mbooloo di fa ne. Moo tax léegi bi ñu waxee ni waa Lombardie rek dajale nañ 33 millions, sama yaram wépp dafa daw. Ndax nasaraan si bu seeni pexe juboon, barke Xaadimul Mustafa, waxuma la jataayu murit, waaye yoonu lislaam sax day fay. Barke Sëriñ Saaliwu. Sëñ Musaa Ka ni ko lislaam ji jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Waaye nag bur Yàlla daldi ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay safiyu kullu jiili. Sëñ Tuubaa yëkkati loxol ndeyjooram ni maay Xaadimu rasuulu fii suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Dal di départ départam googee, dal ni xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu madi xasiiru. Xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu madi xasiiru. Dal ni dammi dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskan li sanada. Départ départam ga dal ni lii ma jëm sama dereti bopp ji laa ci jiital. Booba sëñ Modou Moustapha mi jot a feeñ ak sëñ Fallu ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara borom guy mind, mu ni leen tey naa leen rasulullahi wa awlaadi, sama doom yi ma jot a gis, bëggatuma doom, bëggatuma dara. Dal ni nag ñii ma gëm, Masamba Diop sama nga Kajoor, Sëriñ Daaru Asan Njaay nga Daaru Njaay Njàmbur, maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu ko Ndar, Sëriñ Isaa Jenn moom yitteem jépp mooy nu muy def ba borom Tuubaa des ak ñoom. Sëriñ Ahmadou Jaw Paxa sultaanul aarifiin ba, Sëriñ Mansour Jaw, ñoom mag ñépp ni tirim. Borom Tuubaa départ daal ni asiiru maa al abraari xiina asiiru wa sanna al ida anni hunaka asiiru. Daal ni waaye dem gi may dem dama jàpp ci téereb Yàlla bi, ànd ak rasulullahi ak mboolem saxaaba yi, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru. Dem gi may dem day départ naa de, waaye bis bu ma dellusee dan lislaam ji dana yëkkati ko ba àdduna sépp xam ne Ahmadu day am na ndam. Mu daal di déparé Jeewal. Ba mu déparé Mbàkke Bari, Jeewal la dem, jóge Jeewal dal di dem Ndar, jóge Ndar. Ndar googee nag fa la lu bari xew. Sëñ Tuubaa nee na bañ may dugal sardin dese, nee na dañ ma fay dugal, rasulullahi wax ak man ni ma Ahmadu nekk ma maag yow nu ànd dugg ci biir. Sëñ Tuubaa nee na nasaraan si di ma bëmëx, ma mel ne kuy ñaj lu ñu jàpp ne damaa ragal, fekk booba ndigal li ma rasulullahi jox mayu ma ma njëkk ko dugg ci biir. Ba mu jugee Ndar daal di dem Ndakaaru. Sëñ Tuubaa nee na 8 at yi mu def ci géej gi, nee na ñaari guddi yi Ndakaaru yooyu rek lay xalaat Daal di bëgg a jël ngànnaay jàkkarloog nasaraan si. Moo tax Musaa Ka ni ko boo xalamee ñaari guddi yi Ndakaaru ba dégg wax jëmbar ma wax nga waaru. Iza sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota. Daal ni nag la may bëgg mooy jël jaasi taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Nga xam ni boo xoolee Masaalikul Jinaan ji tey, Sëñ Tuubaa bañ ko fay jaarale mu jëm jël Jóob, booba matul sax 2 mètres carrés. Tey boo demee Masaalikul Jinaan mooy jumaa ji gën a rafet, ji gën a rëy ci Afrique l'Ouest. Kon Yàlla fay na Sëñ Tuubaa, waaye ngoram ak jomam ak fitam ak njàmbaaram tax na diirub li mu ne ci géej gi bi muy ñibbisi lenn rek la Sëñ Tuubaa wax. Jërëjëf. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Waay waay yow Yàlla, maa ngi lay ñaan dem gii ma demoon, bu ma dellusee na doon texe mbooleem sama maanaam sama ñooñ. Waxut murid yi de, waaye kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Nga xam ni Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee, Sëñ Isaa Jenn la woo, borom njenn ak lagan, dal ni ko Isaa. Sëñ Tuubaa kàddoom dafa neexoon, maanaam ba boo xoolee daajiinu xasida yi ñuy daaj, li taxoon Sëñ Saaliw fonk daajub xasida, maanaam daajiinu xasida yi day nuroo kàddug Sëñ Tuubaa gi. Xam nga Sëñ Tuubaa bu ma saa wax naan ana Isaa, loolu tey day nuroog daajub ani jasaka rabbul hadaka. Nga xam ni maanaam kàddug Sëñ Tuubaa gi neexit wi mooy tàbbi ci xasida yi, ba bu nu yëkkatee xasida day mel ne sëriñ bi ngay yëg. Moo tax doo xam neexitu baatu kiy jàng moo la yéem, wala bindiinu ki bind te lim bind kenn mësu koo bind moo la yéem. Waaye damaa yaakaar ni nag ki bind moo bind lu kenn mës a bind. Dal ni ko demal wal ma Cerno, ne ko mu ñëw ak njaboot gi. Maam Cerno Ibra Faati borom bayteeg maqaama. Keroog bi maam Cerno ñëwee, Sëñ Tuubaa da koy xool di muuñ ba yàgg, mu ne ko Cerno, ndax bu ma toogoon nga dem danaa ko man nii nga ko mane. Waaye bi muy ñëw daa indaale Sëriñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal. Gis nga li lay xamal ni Sëñ Modou Moustapha bokkut ak gaañ yi. Sëñ Tuubaa daa mas a wax Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni ko Modou Moustapha de diirub ma nekk ci géej gi amul jant bu may xëy ba ngoon te fekkuma fi ni ma bàyyi damaa bëgg nga dellu te bàyyi ma ak yan bi, ndax def nga ci man lu ma ko attane. Ma ne ko Modou Moustapha dellul, yow daa am lu ma lay nége te bu ñëwee damaa bëgg nga matal ko. Moo tax Sëñ Modou Moustapha bi Sëñ Tuubaa di dem nee nañu ñaaxeen la ko fekk. Te booba Sëñ Modou Moustapha daana wax ne bu ma amee 40 at day am na luy wax ak man ni ma Modou Moustapha boo amee 40 at kenn dootu la yilif. Mu xëy suba di séddale ndékki, Sëñ Modou Moustapha moo daa yor wàttu di séddale laax bi di ko séddaleel boppam wala cere ji. Toog ak mag ñi ba yàgg mu ne leen li wax ak man tey de gëj naa wax ak man, te ne woon na ma boo amee 40 at kenn dootu la yilif, te fii may wax ak yéen de sama 40 at tegal na benn semaine ay bis. Daal ni damaa am yitte ju may doxi njaareem, damaa bëgg ngeen nekk ma. Ba mu fa jógee daa jaari ca maam Seex Anta borom Daaru Salaam. Maam Seex Anta daal ni sama taaw bu baax bi ñëw na, ba léegi maa ngi bëgg ak ngan ci moom te mënuma koo am. Sëñ Modou Moustapha ne ko xam naa dama fee jaaroon di la nuyu, waaye damaa am yitte ju may doxi njaareem. Keroog maam Seex Anta ak baa la jox Sëñ Modou Moustapha addiya ak saakub cere, mu daal di fay jógee daal di dem njaareem. Ndekete booba sunu yaakaar ji waxoon ni labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla, muy xaadim bërëb nit ñi, booba tàggu na Sëriñ Modou Moustapha ci saayir waaye ak ci baatin. Loolu li ma ci jublu mooy liggéey bii. Gis nga Sëñ Ahmadou daa wax léegi ni maanaam mag ñi seeni tolluwaay, waaye Sëñ Modou Moustapha bi muy keree jumaa ji nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa dénk, lu nekk daj na ko ci. Tubaab bi njëkk a signé contrat ci liggéeyub jumaa ji mu tuddoon Tëlëri, daa signé contrat ba pare, waaye booba bëggul jumaa ji taxaw. Te Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Modou Moustapha ci leetar bi mu ko bind, bu ngeen fexee ba jumaa ji taxaw, Ca sama dëkk ba, ba sama soorool ya jolli ba tiim ma, danaa leen defal ci seen loxol ndeyjoor loo xam ne seen loxol càmmoñ du ko jeexal. Sëriñ Modou Moustapha war a taxaw ci liggéey bi, tubaab bi signé contrat ba pare dem France tëdd fa. Keroog bi mu ñëwee ci sëñ Fallu, bàyyi sëriñ Abo Baraka, daf ne ko dafa am kuñ naan tëlëri day dama porté plainte. Sëñ Fallu ca mbaax ga ak bëgg sëñ Modou Moustapha ga ni ko bul ni dalaa neel danoo, sama mag ju baax ji, waaye bul ni dalaa waaye neel danoo. Mu ne ko te waxtaan naa ci ak mag ñi, waaye nee nañ ma mawut avocat. Mu ne ko bul wookaa wol kii mooy borom baraag bi. Sëñ Fallu moomu moo fexe ba bi nga xamee ni dem nañ ba ngasum raay mi war a taxaw, mu fexe ba gis xeer woo xam ni tubaab yi sàkk woon nañ ko ci qualité xeer bu mën a liggéey jumaay Tuubaa, ndax ne woon nañ jumaa ji ngeen bëgg dafa am xeer boo xam ni moo mën a liggéey jumaa ji. Kon tolluwaay yooyu mag ñi amoon ak taxawaay yooyu ñu amoon ci liggéey bi, waruñu noo mujjee puso bi mu réer. Kon Touba ca kanam ji, li ci Sëriñ Muntaxa wax doy na sëkk. Touba ca kanam, ndax mbaa xam nga ni lu feeñ Màkkatal Mukarrama ga Rasulullaay feeña jamono, feeñ Madinatul Munawwara gañu denc Rasulullahi, ma nga Touba gee di nelaw. Sëriñ Maam Mor Say Jaxate laata muy nelaw nee na lépp ngi nii may jàkkaar lool, dana ñëw te yàggatut. Ndax ku toll ne sëñ Touba bëggoon Touba ba nga xam ni sëñ bi bu masaa ne ci àll ci njaareem sax, mag ñi buñ bëggee sëñ bi mooñ wala àll ji wàcc, dañ naan joyanti leen sàkket wi mu jëm wet ga jëm Touba. Bu ko defee da ngay daal di gis sëriñ bi ci boppam day bég ba muuñ ndax bëgg gum bëggoon Touba. Daal ni waaye nag cat dugg na ma ci sama dëkk ba, ndax sëñ Touba li mu bëggoon dëgg mooy nekk Touba di jàngale alxuraan, yor fa ay daaraam, waaye nasaraan si nattu ko ci loolu ba teg ko résidence surveillée. Waaye ku xam sëñ Touba xam li mu daj barke Xaadimu Rasuul, nga xam ni yëmuta ku Yàlla bind. Boo dee xool maanaam li Sëriñ Saaliwu nuroog sëñ Touba, xam naa foofu laay daaneele. Sëñ Touba bi mu fii ne ñëpp jàppoon nañ ni du ko fiy jóg. 75 at yi sëñ Touba am dem, 75 at yooyu, 75 ans la Sëriñ Saaliwu am doon borom Touba. Daal ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña, ndem yeyoo ma ko ma barkeeloo ko. Moo ko yeyoo, daa gore rek. Waaye li ci gën a yéeme, sëñ Modou Moustapha bi mu fii ne booba ñoom sëñ Mandoumbe ngi fi, sëñ Fallou bi mu fii ne sëñ Abdou Lahat ngi fi, sëñ Saliou ñëpp. Waaye sëñ Saliou daa dem ba doon borom Touba, amul benn mag ju muy xool ni kii noo bokk borom Touba, amul benn baayam bu fi des, ñoom sëñ Mandoumbe, ñoom maam Cheikh Anta, maam Thierno, ñëpp dem. Mu toog ab diir, sëñ Mourtala mi mu dese woon ak soxna may dem, sëñ Saliou ni cundum, amatul ku nuy joxañ naan sëriñ Saliou ak diw noo bokk borom Touba, moom rekk des fi ci doomi borom Touba yi. Waaye nu dem ba jàpp ne nun sëriñ Saliou mii kat ci noonu du ko fiy jóg. Moo tax jataay bi mujj a def ak noonu ca Touba Belel waxoon kàddoom yooyee: sàllaw day daa metti nga miinal nit sa bopp ba mu miin la, nga xëy xëy gisatu la. Daal ni sàllaw day damaa dem ak ñoom ba ma gënal leen seeni ndey, gënal leen seeni baay, te nit day nga dem ba gënal ko ndeyam ak baayam, nga xëy xëy gisatu la, sàllaw ñeewant naa leen ci lool de. Kon tolluwaay yooyu ak jëf jooju mooy soññee liggéeyub Touba ca kanam bii. Yàlla na nu Yàlla doole fayal Serigne Saliou. Jëf na jëf joo xam ni taxaw na taxawaay boo xam ni moo waral lii lépp am ci yoonu murit. Kon nag taxawaay bi ak jëf ji ak tolluwaay bi nañ ci gën a góorgóorlu. Gis nga liggéey bii, lu ci waay jëf na la bir ni jëfaloo ko kenn ku dul Serigne Saliou. Ndax man nee naa ba fi Serigne Modou Moustapha jógee ca la liggéey bi tàmbali ba nga xam ni maanaam yawmal xiyam Serigne Saliou mooy rendre compte.
Barke Xaadimu Rasuul. Tolluwaay boobu nag ak jëf jooju, yàlla na nu ko Yàlla doolee fayal. Sëñ Ahmadou, xam nga yow 100 euros nga laaj ci Touba ca kanam. Man li may laaj yomb na ci liggéeyu Touba ca kanam. Damay laajal Serigne Modou Moustapha 20 euros ci Touba ca kanam, 20 euros ci Serigne Modou Moustapha, tegal ci taabal ji. Sëñ Ahmadou joxe na 20 euros Touba ca kanam, joxeel na ko sëñ Modou Moustapha. Serigne Massamba Diop Sam laa bëggal 20 euros ci Touba ca kanam. Sëñ Massamba Diop Sam mat na. Sëñ Cheikh Badar Mbay ñëw na ak sëñ Massamba borom kaala gi. Waaw, sëñ Massamba ñëw na. Sëñ Massamba mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almasari yu dani ko faaxal afadila ahlul juudi wal karami Massamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Yow sëñ Muntaxa laa lay laajal. Waaw, jërëjëf. Bu sëñ Muntaxa ñëw na ak bu sëñ Issa Jenn, jërëjëf. Léegi sëñ Issa Jenn de xanaa, waaye sëñ Issa Jenn moom 60 euros laa ciy laaj. Waaw, maam Cheikh Issa Jenn ñëw na, mat na. Maam Cheikh Issa Jenn mat na. Yow kay may ma rek. Waaw, borom Daaru Musi, sëñ ma paate si la diwaan si la ngaari baay daam Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaw, léegi addee maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ni moom la sëñ Massamba Jaara Mbay naan ko jërëjëf. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom la sëñ Samba Jaara Mbay naan ko inna suyuqa wa ashaabi suyuqi maa ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam faalaa, naan ko wajaal jalilika fii juudin wa fii karamin, doo ñoom te dunu yow yaaram bi naam faalaa. Waaw, sëñ Waseynu si la diwaan.
Tey sant Ahmadul Xadim, tey sant Lamp Fall mi raw ki daan ci lambi sun borom, yëkkati raaya way borom, giñ naa ne yéen kii du morom, nu roy ko ndax Yàlla nu raw. Li dale fii ba jàll Saam, kenn mës la gis ku mel ni maam Cheikh Ibra Fall fa seeni maam Bamba ko sempi ndax mu raw. Maanu ci yow mi nitu xel, bul di ko jéema na te xel, kii raw na bal te raw na xel, xam-xam xamul damu raw addi Cheikh.
Waaw, mënta ñàkk. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Léegi addiyeem Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Fallou mi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf. Sëñ Modou, jërëjëf. Sëñ Fallou, sëñ Moussa Ka dane ajjuma kazu rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku. Bisub keroog daam dane buñ ko nàmpal feek jant bi soo buñ ko jox toqantal. Ba bis ba dellusee lañ ko ngénte, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni liir bi dana toog bay àtte. Yaa di sam su soo daan fallu yàgg ngaa daan um nga làmbi soo daan noo ngi lay siyaare. Sëñ Fallu tontu nab naar cim xelam lu doy waar, naar ba daanu ak leer naan ko doomoroom. Sëñ Fallu mii may wax amoon na ci moox ji saatam saa yu taw bi jafee sëñ Fallu ñaan ba mu taw ci réew mépp yàllaahu. Waaye déggal lam ca teg, amoon na ci moox ji saatam waa ju dof ju ñu yeew, sëñ Fallu ñaan ca mu wér bay bàkku yàllaahu. Addee sëñ Fallu daal ne amoon na ci moox ji saatam waa ju mbaar bëggata, sëñ Fallu ñaan ca mu dem teeraasi yàllaahu. Bëgg Fallu jox ma addee Cheikh Mouhamadul Fadal.
Waaw, jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf. Waaw, léegi nag kii ci bëgg a des nag mooy ilimaani ilimaan yi, Cheikh Abdou Khader Mbacke jiili borom Baxdaad, bàyyi Serigne Modou Abdou Khader ak Serigne Basiiru Abdou Khader ak Serigne Moustapha am sëñ Abdou Khader, sëñ Fallou. Cheikh Abdou Khader mii may laajal, bi mu feeñee jamono sëñ Tuubaa dani maam Cerno kii feeñ tey ni nga ko tuddee booy dem ba bi ngay dellu si koo dajeel ñu jéggal ko. Koo xam ne bis bi mu feeñee jamono moom sëñ Abdou Khadir, sëñ Tuubaa nee na ki koy tuddi kum dajeel du dem sawara. Waa ka feeñ jamono moom ku mu doon? Kenn xamut ku mu doon de. Koo xam ne dangaa feeñ jamono ki lay tuddi rek kum dajeel du dem sawara, kooku mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke jiili borom Baxdaad. Cheikh Abdou Khadir moom la Rasulullah fekk Baxdaad ca xayma ba, mu daal di xëy woolu taawam ba sëñ Modou Abdou Khadir ni ko demal siyaare fee Rasulullah fekk na ma fa biig. Cheikh Mohamed, waaw yow de moom joxe na 50 euros ci sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir mat na. Waaw, ñoom danoo bari pëseef, moo tax jiili jiili yi ñoom beneen affaire lañ. Moo tax léeg-léeg ma dégg ku xoromu ko naan jiili tey sëñ Bamba big na, jiili sëñ Bamba am na ndam. Ah, jërëjëf sëñ Mohamed. Kon nag ma tëjee ci Serigne Saliou borom njàpp ndal, Serigne Saliou borom lagan, Serigne Saliou borom xabbaan. Serigne Saliou ak Serigne Abdou Lahad laa boole, ndax soxna Fat Jaxate ak soxna Mareema Jaxate ñoo bokk Modou Asta Jaxate ak Jëng si la libaas ca Mbakol ak Serigne Souhaïbou. Sëñ Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou ñoo bokk soxna Fat Jaxate ak soxna Mareema Jaxate, Jëng si la libaas leen meññ ak Modou Asta Jaxate ca Mbakol. Ñu sàmm musuñoo lekk lu araam. Léegi nag loolu moom 20 euros laa ciy laaj rek. Waaw, acca kon de xanaa sëñ Ahmadou xol sedd na. Maa ngi nuyu bu baax sama xarit bi sëñ Naar, moom sama soppe la, ku baax la, yàlla na yàlla fay. Sëñ Cheikh Badar bég nanu lool. Waaye maa ngi nuyu bu baax nag Cheikh Abdou Mbacke Fall male nga xam ne bu lii lépp amee ni ma koy waxee saa su nekk suñ borom ci moom la ko jaaral. Di nuyu nag waa Touba Milan yi nga xam ni ñoom sëñ Mohamed Ndiaye ñoom addee Serigne Saliou ñëw na. Waaw waaw, léegi ma daaneel. Léegi sëñ Moussa, yow de yaay sunu kilifa, xanaa bu sa xol seddee rek nun bëgg nanu. Sa xol sedd na. Waa léegi da nga nuy ree rek, bu ko defee ñun ñëpp nu ree. Sëñ bi ree na, na ñëpp ree. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Waa ndawi Touba ca kanam. Waaye taxawal, taxawal, taxawal. Yow mii doon wax, da nga ne ma ca dafa nekkoon ca daara sëñ Saaliwu. Léegi damaa bëgg nga génneel ma yow it kartub dongay sëñ Saaliwu ya nga bokkal nekkoon sawe. Taxawal ba noppi.
Léegi damaa bëgg nga bind ma 100 euros dongay sëñ Saaliw yi. Waaw, sëñ Cheikh Badara ngi nii. Jeex na. Bindal Mohamed Touba Xelkom. Masamba commencé na ma 20 euros, mu des 80 euros, 80. Déedéet, wuy ma, xam nga liggéey bi. Déedéet, wuy ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq bu baax, di leen baal, ñaan Yàlla sunu Borom bool njëgal. Li ñuy wax ne Cheikh Modou Mountakha dafay wax ne ab taalibe ku koy ñaanal na nga ko ñaanal wér ak yor. Ak taalibe, ab taalibe ku koy ñaanal na nga ko ñaanal wér ak yor, ndax woote yi dafa bari, ki wér moo mën a dem, kon bu wérul du mën a dem, kon nañ ko ñaanal wér. Boo demee ba noppi laaj bi dafa bari, kon bari fa nañ ko ñaanal mu yor, bu wérul du mën a joxe.
Yàlla daf maa nattoo tey nag ma ñëw fii sant Jaxate, wala ma sant Sëy, wala ma sant Sàmbo, wala ma sant Wàdd. Sang bu baax bi da doon laaj addee yi sang su baax yi. Boo ñëwee ba léegi joxe gu ma fi dara, te li ma fi lekk wóor na mën na 20 war gën jaa néew. May dagaan ci bokk taalibe yi addee yi Cheikh Mamadou Bachir mu jëm ci Touba ca kanam. Cheikh Diop addee sëñ Bachiru. Man sama bopp nag koy laaj nag yoruma ko, waaye ku ma ko joxeel Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barke Cheikh Mamadou Mountakha. Addee Cheikh Mamadou Bachir laay laaj, addee Cheikh Mamadou Bachir borom taar bi ak mbég mi. Cheikh Mamadou Bachir mi jëlee Sëriñ Touba Njaareem indi ko Touba. Cheikh Mamadou Moustapha mooy kilifa gi, moo joxe ndigal, waaye sëñ Bachir yoo ko indi Touba. Cheikh Mamadou Bachir moo jëlee maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem indi ko Touba. Cheikh Mamadou Bachir ci tànkam yu sedd, tànkam yu sell ya ci la Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall wujjee boromam. Addee Cheikh Mamadou Bachir, ñëw leen, ñëw leen. Addee Cheikh Mamadou Bachir, jox ma mbaxana sëñ bi, jox ma mbaxana. Déedéet, bàyyi bàyyi sëriñ baal rek. Waaw, jox ma mbaxana, jërëjëf. Waaw góor, damaa am kersa lool ndax damaa yor lu ma joxe tey, waaye ma sant ci Yàlla bu baax a baax nag, ndax woon na ma xol bi moom.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir. Sëriñ Bassiru nag moo jële Cheikhul Khadim Njaaréem yóbbu Touba. Sëriñ Bassiru kat moo jële Cheikh Fall Njaaréem yóbbu Touba. Ñoo ngi ñaan sëñ Muntaxa Yàlla na gudd fan te wér. Kon Cheikh Badar, ndawi Touba ca kanam ñi nga xam ne nii ñoo tudde seen bopp ndawi Touba ca kanam, jox leen kàddu ñu bàyyi xel nag. Kon bu ñu julee tàkkusaan, sëñ Moussa def ñaan ñi yeewi ko. Waaw.
Waa kay, jërëjëf Baye Ahmadou Dieng, jërë ngeen jëf ci taxawaay bi, rafet na lool. Kon bu ko defee rek, niñ ko waxoon, xam naa dañuy jox kenn ci sunu naataango yi ndawi Touba ca kanam. Mu mel ni ñoom it ay jàmbaar lañ lool. Dañuy jox kon sëñ Naar, bu ko defee moom it mu njëkkal nu ab andil nu ak soññee ak leer ak ku leeral jëme ko ci ndaw ci Touba ci kanam. Xam naa lu ko ci kem kemtalaay kattan ma ne incha Allah dina nu ko ci leeral. Kon sëñ Naar, kon kàddu gaangoo, kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taalaa wa barakatuh. Ñu dolli tuuti rek def ak déglu ak ñu teey dal tuuti, ndax dañoo bëgg a indi loo nga xam ne lii lu am solo la ci ginnaaw. Ñu déglu tuuti rek, ñu déglu tuuti rek, ndax dañoo bëgg a indi lu am solo, ndax dañoo nekk ci ab liggéey boo nga xam ni bii mën naa ni mag ñi ñoo ci ëpp. Bu ngeen gisee jëmm ji, li tax ñu indi ko fi tey, dafa am ay tuut tànk yoo xam ni yii ay moroomam ak ñu ko ëpp tuuti ay at ak ñu mu mag, ay xale jigéen tam ñu ngi ci. Bi ñu dajee ñu annoncé seen bopp ni dañoo bëgg a liggéeyal sëñ Touba ci Touba ca kanam. Moo tax ñu leen di wooyee ndawi Touba ca kanam, Touba Italie, muy lu war a yaatu, ndax ñoom yaakaar naa ni liggéey bi li ñu ñaan suñu borom, buñ ko suñu borom mayee, ñoom ñii ñooy mujje liggéey bi. Loolu lañ leen di ñaanal, ndax suñuy doom lañu, suñuy rakk lañu, suñuy jërbaat lañu. Bi ñu defee seen fondation sëñ Bi ñu defee seen fondation, ñu tuddee ko Ndawi Touba ci Kanam Touba Italie. Bi ñu waxee ba ñu jot ci, Sëriñ Yaaram Fall mi jot ci, ñu def ci ay waxtaan. Ñoom ci seen bopp, ci seen biir ñu wut ku leen jiite, muy Sëriñ Góora Ka, doomi Sëñ Ablaay Ka. Ndawi Touba ci Kanam nag ñoom tënkuñu ko Milan, dañ koo tënk ci Italie gépp. Man mi nga xam ne maa nga ca groupe ba, biñ ma ko waxee ba ma jotal ko ci biir groupe yu mag yi ba noppi, ñoom it waa Touba Ca Kanam bàyyi Sëriñ Jóob ñoom ne ma kon na nga ànd ak ñoom gunge leen ci liggéey bi. Moo waral jëmm ji tey toog fi, muy liggéey boo xam ne bu ñu war a yaatal la, ndax ndaw ñëpp dañ cee war a bokk, ndax bëgg nañu bu mag ñi demee ba am fuñ toll, ñoom ñu jóg yëkkati liggéey Sëñ Tuubaa bi jëmee ko kanam. Kuy ñëw itam, ñoom ñëpp ci coordination bi lañu bokk, kuy ñëw itam da ngay tënku ci tegu ci ñoom rek ngeen ànd liggéey bi. Lu man 3 at ñu ngi koy doxal. Ginnaaw waxtu wi nag dafa dem ba xaw ñoo dab, kon dañ koy jox moom mu dugal ci ay kàddoom, comme sëñ góor ak nekku fi, moom it mu topp ci moom di jàmbaar lool, ak it gune yi baree bare na ci dëkk yi wuute. Kon ñu jox sëñ Naar Jonn mu dugal ci ay kàddoom, incha allah.
Jërëjëf Baye Naar. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di siyaare ñëpp. Di Baye Naar, ñoo ngi lay gërëm baax si wax ji rafet ji. Waaw, comme ni ko Baye Naar waxee rek, ñun ñooy ndawi Touba sa kanam. Muy dañoo ubbi benn groupe tudde ko ndawi Touba sa kanam. Bi loolu passé, ñoo ngi sant Sëriñ Gora Ka muy suñ jawriñ, dafa génn nekk fi, ak Mohamed Thioubou, Cheikh Sëñ Issa Tine, ñoo ñëpp si jawriñ la, ak Soxna Baabu, ñoom ñoo jiite ndawi Touba sa kanam yi ñoom ñëpp, ak man mi ci bureau bi la. Bu loolu jàllee nag, groupe la, ñun du dem ci kër kenn, waaye dañuy def poste pay ubbi groupe léegi di ci woo ndawi Touba yépp ci kanam. Kenn ku ne daal, képp koo nekkal muy ndaw, na nga ko wax ni ko mu ñëw bokk ci Touba ci kanam bi, ndawi Touba Italie woo nañ ci ñëpp. Ba pare ñoo ngi sant Baye Naar ndax moo ngi ni siy gunge, di ko sant di ko gërëm, di rafetlu jitaay bi. Asalaam.
Waaw, ginnaaw loolu dafa am lu ñu doon def muy wàccaayu màggal gi ca fii ci Touba Milan. Sëriñ Ahmed Ndiaye mais di ko woote ci dimanche ju mujj ci weer wi wu ne, muy 100 euros yi nga xam ni képp ku ne ci rabitatu bi, rabitatu Wasilatu boo benn daayira bu ci bokk, benn nit bu ci nekk 100 euros lañ la laaj ci màggalu Tuubaa gi ñuy dëgmal. Ndax bu ñu màggalee ba ñëw rek ca weer wa, dimanche ju ca mujj rek ci lañ koy tàmbali wuti màggaluk déwén. Kon ñu ngi koy yaatal fépp, jëlul tudd benn daayira ndax rabitatu bi la. Fépp képp ku bokk ci rabitatu bi rek, boo ko yëgee boo ko yëgul, ñu ngi koy dajale ci daayira bu nekk. Bu dee Milan nag moom, dimanche ji mujj ci weer wi ci la ñuy daje. Boo amee sa 10 euros dugal, boo amee 5 dugal, boo matalee 100 euros yi dugal, heure boo matalee jox la sa russe. Ndax dañoo bëgg ni ñuy doxale ci màggal yi, mbooloo mi toog jàng sax duñ ko mën a déglu, fu ñu toll di laaj nañu mottali saal bi. Yooyu yëpp la ñu bëgg bu mënee deñ mu deñ, nga xam dañuy takk xaalis bi, nga xam ne bu ñu eggee ca màggal ga duñ fa laaj nit benn dërëm. Loolu lañ fas yéene, moo tax ñu tobbi loolu. Kon képp koo xam ne kii yaa ngi ci kii bi rek, ca bokk ci liggéey boobu rek, ñu ngi la koy soññi. Bu ñu noppee, bu ñu jullee tàkkusaan bu noppi, sëñ bi ñaan, Ñun ñu des fi wéyal liggéey boobu ak sëriñ Ahmed Ndiaye.
Jërëjëf.
Incha allahu.
Jërëjëf.
Bu ñu jullee.